Mbokk yi, ñoo ngi ci demi-finale yi. Poids lourd, diggante Tony Junior ak Papa Ngane Sokh Sokh. Ñaari mbëri ña nga ca. Diggante Tony Junior, Papa Ngane Sokh Sokh. Combat bi yaakaaruma ne dina doon combat bu yàgg, ndax ñaari bërekat lañ. Bu ñu jàppantee rek nga gis bëre. Diggante Tony Junior ak Papa Ngane Sokh Sokh. Demi-finale, dimanche 25 mai 2025, fii ci arène nationale. Petit Production moo ñu fi woo ci miisu 15 millions, lu mësul am ci histoire lambu. Petit Production, kenn du yow. Tony Junior doon na jël tànk ba, Sokh Sokh bañ na. Sokh Sokh fàq na ko mu rëpp, da koy daan wala? Tony Junior dajale na ko, Tony Junior takk na ko. Tony Junior, Papa Ngane Sokh Sokh. Tony Junior, Papa Ngane Sokh. Tony Junior sélectionné na. Laa ilaha illallah. Tony Junior daan na Ngane. Tony Junior daan na Sokh Sokh. Tony Junior daan na Papa Ngane Sokh Sokh. Waxoon naa leen ko, neewoon naa leen combat bi du yàgg. Tony Junior dem na final ak kum fa mën a dajeel, xaw ma ku muy doon, mais Tony Junior dem na final. Dafa décidé.